Salaamaaleykum, Cheikh Talif ñëw ak yéen ci Tektal TV ci YouTube bi. Ñu ñëw ak yéen ci biir xale yu jigéen ñi ñoo ko moom. Bàyyi leen ki ma doon àndal sëy na, dama war a sëy ci force. Bàyyi leen ki ma doon jàngandool sëy na, dama war a sëy ci force. Moment bi mariage xew, da nga jàpp ne war nga ci bokk ci force. Bu la ci Yàlla boolewul, mënu ko ci bokk. Bu ko Yàlla tuddul, mënu ko tudd mu nekk. Kon bul forcer, bul course, bul njëkkante, bul concurrence, bul toog rek nga dama bëgg a sëy ba tax lu ne nga dugg ci. Jigéen ñi tamit ñu éviter leen. Instant bi tollatuma fu may caaxaane. Loolu moo bu garaaw la, parce que boo koy wax dafay nuru ne da nga daan caaxaan. Te seetlu nañ ne jigéen ñi am 26 ans jëm kaw, lu ci ëpp ñoom ñooy faral di wax loolu: tollatuma fu may caaxaane, farata laa soxla, liggéey laa bëgg. Wala tamit noonu ñu éviter tamit lenn topp njàng mi rek ba wëlbatiku ëllëg nga am góor bu lay nax yow ak sam njàng ak sa xaalis. Déedéet, boo waree sëy, sëyil; boo waree togg, toggal; boo waree liggéey, liggéeyal. Mais course bi daal ne da nga war a sëy ci force, man d'accorduma, parce que kenn ku ne ak date bi Yàlla bind ci say mbir, ak famille bi, ba famille bi nga xam ne tamit sëy yomb na leen, ak famille bi nga xam ne que sëy jafe na leen. Mais sëy bu neex yombul. Man nga am milliardaire te sëy ba du neex. Kon nan jàpp ne àdduna ci boppam moo neexul. Muñ moo war a jiitu ci lu mu mën di doon. Muñ ak sutura ak sag. Nga sagal sa bopp, sagal sa famille, sagal sa borom kër wala ka nga bëgg. Mais léewtoo yu ëpp yi ñu wàññi ko te bañ a daal jàpp ne daal sëy ci force moom boobu laa d'accordul, parce que boo tegee ñi ma doon àndandal rek sëy nan nga dugg ci lu la neex, parce que am na góor yoo xam boo ne bu leen leeree ne sëy rek nga gëm, jaral na leen dugg ci yow sëy. Mais buñ la xamee seeti leneen, ndax miin nan melokaan bu mel noonu. Loolu mooy seen jikko, te boo dajee ñoom rek daje nga ak posen. Kon moytu bañ a mas a sëy ba keroog nga am jëkkër moo gën dëkke di sëy dëkke tas, aw xas di la tege sa kaw. Parole de Cheikh Talif ci Tektal TV ci YouTube bi. Topp leen ñu, di ngeen ci gis sax ak joor lu dul jeex. Jaajëf.